Ko soree moom lay xaw niru. Gis nga yooyu yëpp dinañ ko dajalewaat mu ñëw ci suñu àdduna bi, ñu di ko jëfandikoo, di ko jariñoo, ndax ay daggit la. Bu ñeenteel bi boo ko soree nanga ko war a soree nangami milliard ci kilomètre. Waaw, da ngay defe ni melo ak durratul bayda moom lay doon. Gis nga ci biir géej am na ay xor yuy naan ndoxu taw, xam nañu ban lañ ci war a naan pour mu soppeeku di per ci seen biir. Lu yéeme la, Maodo tudd na ko ci Mimier. Yaa gaayisa albaxri lil asdaafi indi asdaaf biha durratun ala min aljalami. Per yooyu seen taar kenn mënu ko wax, wante gis nga bi muy niru boppam mooy bi mu ñëwagul ci ñun. Dinañ ci dellu si, ndax léegi mel na ni japonais yaa ngi ciy liggéey ñoom di ko def wàllu culture, per boo xam ne dañ koy bay. Waaw, te fekk na ba ca rafet nag mooy ba ca xor ba ci biir géej gi. Su ko defee nga ñëw ci bu ñetteel bi, boo ko soree la nga ko war a sore, xool ko, daf lay jox melo yaqutatan xamra. Mooy per bi ngeen tuddee rubis. Waaw, boobu melo la lay jox, mooy bu ñetteel ba. Bëgguñu ku ko jéggi nag, moo tax ñi Yàlla reyagul ci yonent yi sañuñu ko jéggi. Waaw, buñ ko jéggee dee, te dañu soxla ñu dellu si. Te Isa ibnu Maryam ca la bokk. Ñi war a dellu si ñépp ci asamaanu ñaareel bi lañu nekk. Ku ko jéggi dem ci bu ñetteel bi, te bu ñetteel bi dafa jegeñ barsax. Waxuma barsax barsax, mais barsax bi recevoir arwaax yi bu ñu wuyoo seen borom te yóbbooguñu leen HLM yañ leen wutal ñu dëkkandi fa. Ñu ngi ko aménagé diggante bu ñetteel bi ak bu ñetteel bi.
Barzax nag, nit sax dana tudd barzax. Nit bu demee ci jamonoom ba Yàlla du nangu kenn jéggi ko di ñëw ci moom, mën nañ ko tudde barzax. Waaw. Alqutbul maktum wal barzaxul maxtum. Wala fi ñaari géej yi daje te duñu duggante, baynahuma barzaxun la yabghiyaan. Wante barzax biy recevoir arwaax yi, ndax arwaax yi ci demagum mat nañu 10 yoon ci li fi des, wala mu ëpp ko, ndax 80 milliards ak lu teg boo demee installé nañ leen ca HLM yooyu la. Su ko defee Isa ibnu Maryam dana dellu si. Waaw, te it bare na ñu seede ni ki ñuy tuddee Axnuux wala Xanuux, Cheikh El Hadj Malick Xanuux la wax, arab yi ni Idris. Moom itam wax nañ ni dinañ ko dàkkentale sax, ñii ni Hurmus bi damm, ñii ni Hirmis bil kasr. Moom Idris, ndax Yàlla daf ko mayoon ci métier lu mu mayul kenn, ba mu àgg ci fu mu ko maye la mu ci liggéey te mu yéeme yépp, mu exposé ko ci asamaanu ñaareel. Waaye der la gënoon mane nag, wuude la woon. Ñii ni dañ ko dàkkentele Hurmus, ñii ni Hirmis, ñii ni du moom, sët ba la, ndax sët baa ko donn ci xereñ. Muy Hurmus wala muy Hirmis yépp mooy firi Utarid. Mooy firi Utarid, dañ ko dàkkentele. Xam nga constellation zodiacale yi, benn bu ci nekk la nga féetewoo. Te boo déggee nit ñu di ko dàkkentele ci Utarid, dafa fekk métier mu ne mën na ko. Moo tax Idris mooy patron képp kuy ëw te bëgg Yàlla barkeel ko. War nga bàyyi sa xel ci ni métier mi nga am, am nga ca baay bu ñoo wax Idris. Wante bu ko aada firee rekk daanu. Bu Aada firee rek daanu, ndax caste dafay dikk. Te comme mbooleem yi xaram ci àdduna, caste moo ci gën a xaram. Parce que philosophie la boo xam ni teguwul ci xaqiqa, teguwul sax ci aada ju rafet. Waaw. Mas naa ko fi wax atam ñu bind ma lettre naan suñu valeur traditionnelle. Ana valeur traditionnelle? Te xaqiqa nekk fi. Ali Ibnu Abi Talib daan na ci milité ngir bañ rekk ñu wéyal ko, ndax ki la rawal a gën, ki la gën a ñeme liggéeye la gën. Waaw. Waaw, yow na ngi indi kas rek teg ni maa gën kii, maa gën kële. Moo taxit wolof tontu la ni la kii géwél bu gën géer la. Waaw, loo ci mën? Ndax li mu xam xamuloo ko, li mu àttan àttanuloo ko, li mu baax baaxuloo ko. Waaw. Ba tax daan na ci milité bu baax, ndax Égypte la jóge di philosophie bu bon. Firawna bi dajeeg Moussa moo ko indi. Inna Firawna ala fi l ard wa jaala ahlaha chiyan. Maa ko jëkk firee kas, ñu tere ma ko. Léegi savant yi ci bind yépp xam nañ ne kas la. Waaw. Waaw. Moo tax Ali ibn Abi Talib ni annaasu min jihati al ansaabi akfaau, annaasu min jihati al ansaabi akfaau, abuhumu aadamu wal Ummu xawaau. Ah, Sidna Ali nee na benn baay rekk fi nekk ak benn ndey, baay bu ñuy wax Aadam ak ndey ju ñuy wax Xawa. Nee na wax ma nag yow koy dugal ci diggante bi. Ah, ma tax aada baaxul. Waaye at bi ma ko jëkkee wax, ay intellectuel, ay universitaire bind nañ ma suñu nangam nangam, ay parti politique sax. Waaw. Waaw, di wax seen valeur traditionnelle. Xaqiqa ku ëpp doole du benn. Moo tax Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu daan na wax ni li ma rëccu ci sama dund moo ñàkk jàng métier. Sëriñ Aliou ni ko li nga nekk du métier. Mu ni ko déedéet, diine la, diine du métier. Waaw, ni ko diine du métier, kenn du ko dunde. Diine du métier, ku ko def métier di ko dunde doo góor. Waaw. Politique du métier, ku ko def métier di ko dunde doo góor. Yi ñaar benn du ci métier, boo ci def métier rek mu tas àdduna. Waaw. Dem naa ci benn dëkk, ñu dem ci jumaa ja, ilimaan ja tardé. Léegi ilimaan ja ouvrier la, Amul oto bu mu dugg, welo la am. Circulation ba metti ba ba muy agsi danga koy yërëm, waaye ba mu ñëwee moo jiite jumaa ja. Waaw, loolu mooy xaqiiqa. Waaw, moom daal looy def rekk jiitalal métier. Moo tax Maodo wax ni bokk na ci li ma rëccu daal ñàkk jàng métier. Sëriñ Aline ni ko waaw, li nga nekk du métier. Mu ni ko mukk, diine la, te diine du métier. Mu ni ko boo doon jàng métier ban ngay jàng? Mu ni tekk ba mujj ni ko ah, li docteur yiy def de neex na ma, te mooy faj doomu aadama. Mu ni ko yaa ngi faj ruux yi de. Mu ni ko li ma la wax xam naa ko. Mu ni ko gis nga yonent Yàlla Muusa, ni ko dafa feebar, romb ñax ga, ñax ga ni ko boo ma baxalee naan ma wér. Mu ree continuer yoonam, dem ba fa mu daan sukk mu sukk fa, ni Yàlla dama feebar faj ma. Yàlla ni ko am na ñax goo xam ni boo ko baxalee naan ko wér. Mu ni ko ban ñax la? Mu tudd ko ñax ga doon wax ak moom. Mu dem jël ñax ga baxal ko naan ko, feebar ba yokku. Mu dellu fa mu sukkoon sukkaat fa, ni Yàlla feebar bi yokku na. Mu ni ko ndax docteur am na ci dëkk bi? Mu ni ko waaw. Mu ni ko demal seeti ko. Mu dem seeti docteur ba, docteur ba seet yaram wi digal ko ñax ga. Mu dem jël ñax ga baxal ko naan ko wér. Yàlla ni ko gis nga bi nga feebaragul sama kàttan laa doon wone ci mën a uuf njaboot. Bi nga feebaragul, bi nga feebaree sama kàttan laa doon wone ci mën a not njaboot. Ni ko bi nga demee ci docteur bi mu wax la nga naan wér, sama xereñ laa doon wone ci samp pénc. Ndax bu doon ku ñaan Yàlla wér, lu docteur yi defati ci kaw suuf. Loolu moo tax daan na di dénk waa Sénégal ni nañu wattu aada. Waaw, nee na itam li ma ragal mooy ñu dema dema dem ba diine du mën a daan aada ci réew mi. Bu bim fiy jóge weddiwu ko. Looloo tax mag ñi tiit. Looloo tax mag ñi tiit weddiwu ko ba bim fiy jóge ni bu diine bëreek aada rekk aada daan ko ci Sénégal. Xam.
Ni lu mat a bàyyi xel la. Moo tee diine ji tey, moo tee politique bee tey. Ndax politique bu aada njattul ak diine ju aada njattul yombul ci Sénégal de, yombul. Waaw, moo tax Sëriñ Babacar Sy daan wax ni doom sant si sant si taxuma toog fii ma toog, bu ma amoon beneen sant it toog fi. Waaw, booba ma ngay dàq aada, ndax réew mi li xew, ah ma sant sant mën la jur maa koy donn, foo ko teg? Foo ko teg? Teguwul fen, tegul fen. Moo tax Cheikh bi muy laata génn àdduna mu woo ñaari doomam yu góor yi, Seydi Mouhamadul Kabir ak Seydi Mouhamadul Saxiir, wax leen ni sama ndono bàyyi leen koog mag ñi te ngeen dellu kër. Ndax aada baaxul, te mën nga ko sos mu tane, waaye mën na dem ba yàq. Mën na dem ba yàq. Waaye moom it Yàlla cax ko, ndax biñ ko ne koo fi bàyyi mu ne Aliyu Harazim Barad. Aliyu Harazim jiitu ko. Te boobu mi ngi toll ci ay daraja foo xam ni ñépp defe nañ ni lu mu wax du teg. Waaye Aliyu Harazim jiitu ko, am ñu commencé di jaaxle ci loolu. Muy dem dénkaane ni na ko Sayid Mouhamadul Ghali jullee bu fi jógee. Bi muy dog fekk Sayid Mouhamadul Ghali dem àll tukki nekku fa. Comme dafa dénkaane woon ni su demee ñi fi nekk di ay doomam pour bañ a xëccoog mag ñi, muqaddam yi nañu ñibbi, nañu dellu Algérie. Xale yi jël seen bagage di ñibbi Algérie, dem ba ca yoon wa waxtaan ni ñoom daal mënuñu bàyyi jëmmu Cheikh ca Faas, dañuy dellu sàcc ko. Ñu dellu sàcc ko, jël néew ba jëme ko Algérie. Mag ñi ñëw fekkuñ ci bàmmeel bi kenn, ñu topp seen tànk ba dab leen ci biir Sahara, nangu ne néew ba. Mu triste lool ci ñoom. Ñu continuer jëm Algérie, ñu delloo ci néew bi Faas. Fi ñu koy teg fekk Seyid Mouhamadul Ghali di wàcce bagaasam. Ñu ne ah, Kon de li mu waxoon ñëw na, ndax ba lañ ko dugalaat war nañ ko jullee. Seydi Mouhamadul Ghali jullee ko, ñu dugal ko ci biir bàmmeelam. Ñu ne ah, kii borom cër la di. Doom ya àgg fekk daf leen doon rawale, ndax nee na mënuñu dékku opposition, xam na ko. Kon mu rawale leen ñu dellu kër, toog fa ci jàmm, du ñu yëg dara. Naka la ñu àgg ci kër ga ba sippi seen bagage, ay tooñkat daanu ca kaw kër ga taal ko. Seydi Mouhamadul Kabir di défendre xale yi ak jigéen ñi, ñu rey ko, taawu Cheikh. La mu leen doon bañal ca Fass, Yàlla fay ko fële. Mel ni ku ko ni danga ma waroon doyloo rekk. Pour wax la ni ñoom seen cër yépp ñu ngi ko jëlee ci nangu nangu. Mooy li Cheikh El Hadj Malick daan wax ni lu gën a metti chaise wurus buñ la jox te ni la boo ci toogee ñu fudd sa ndigg. Nee na Yàlla noonu lay mayee, chaise wurus baa ngi yaa ko moom, waaye boo ci toogee ñu fudd sa ndigg. Pour wax la ni rekk aada lu mat a bàyyi xel la ci sunu réew mi. Ndeysaan, mas naa ciy waxtaan ak sunu baay bu bare leer tabarkalla, muy Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Yal na Yàlla yokk leer. Mu ni ma sa maam Sëriñ Tuuba de mujj na kaamil bi rekk la teg ci wetam. Bu fekkee da ngay waxtaan si rekk dana ko xam. Bu ko defee mu xëcc ko. Boo ñëwee ni ma dellu boog ba ca kanam walla ma dellu ba beneen yoon, mu ne waaw. Boo dee dox si farata it ruuxam dana ko yëg. Bu ko defee boo ñëwee wax farata ne ñu farata yàggul. Te yooyu yëpp dàq aada la. Waaw. Ndax itam li Sëriñ Babacar Sy daan wax ni magu Ndar yi ne daan nañu naxasaale, ne magu Ndar yi daan nañu naxasaale ndax seen yaram mucc, seen diine mucc. Ne ndax xam nañu koo xam ne bu ñëwee bu waxee mu yiw, waaye xam nañu it koo xam ne bu dikkee bu ñëwee bu waxee du doon yiw. Te dañ koy xàmme. Wallaay. Mais bu ko defee waxkatu yiw bi dañuy yàkkamti mu ñëw. Ne ki dul wax yiw nag, bu ñu nee ma nga nele rekk ñu sol seen laafa xëcc ko ba ca nopp ya, jël seen mentolatu diw ci bakkan bi tabarkal. Ah, góor gi mbaa du yow yaa ngi ci soj mi? Waaw waaw, man kay moom kay tabarkal tabarkal. Pexe amul, pexe amul. Nee na lu am solo la façon biñ ko daan defe. Bala dee nettali aada, aaday réew mi daf ko xam, waaye dafa am fu mu ci tanee Maodo. Maodo moom dafa gedd aada.
Sëriñ Babacar nag geddul aada ndax yërëm nit ñi. Waaw, dafay raayanteeg ñoom ci wàllu aada rekk ba bañ koy xam. Waaw, daan na wax ne aada lu metti la, waaye bu dee réew mi nee na boo ci dalee dal bu metti ñàkk ñépp. Waaw, nee na grand mbubb mësuma ko bëgg mukk, wante bi fi Maodo jógee dama xam ne bu ma solul grand mbubb ñoom ñëpp ñu dem safara. Mais ci laa tàmbali sol grand mbubb, mais muy metti lool, mooy sama wogu bii ngay gis dara la ci mën. Waaw, mais ndax aada ju metti Sénégal boo mu gàtt ñëpp reetaan la, nga sol mbubb mu gudd dootul julli, dafay diri ko ci poussière bi. Na ngay def nag wogu rek, wogu rek, wogu bu dul jeex mukk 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 abadan. Wallaay kenn xamul lool lan la. Su ko defee nag bind bind gis nga jóge ci lu rëy mel ni danga jëm ci lu tuuti, te fekk lu tuuti laa tax lu rëy la am. Mooy yi nu fi tudd yépp àkkagul. Lu tax àkkagul mooy Muhammad juddoogul, te yi xew yépp li ci Yàlla jublu mooy seetu, te du seet kanamam, jikkoom lay seet. Kon fokk am jëmm ju war a juddu, jikkoom nekk ci moom. Moo tax mu tàmbali projet Adama. Hal ata ala al insani xiinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Xiinun ji Yàlla ne jamono bu néew la bind Adama, maanaam milliards at yu néew laa ko bind. Bind ba it du bindu loxo, bindu namm-namm la. Ba mu tibbuloo matière bi mu ko war a binde, fa ñu ko sëkk genn wàllu siècle, boo ñëwee rekk gis soppeeku soppeeku. Mu di la jox lu mel ni jëmm te loxo nekku fa, waaye coobare nga fa.